Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit ñi, mbokki téléspectateur Even Prod Media ñi nga xam ne ñooy suivre émission bi di la Ruqya, donc dellu si waat nañ ak yéen ci seen beneen jataay, ngeen ci ànd ak oustaz Ibrahim Gueye. Tey ñu war a ñëw ci muslaay, ñu war a ñëw ci bunt bi ñu tuddee buntu muslaay ci diine wala muslaay ci lislaam. Tey ñu war a ñëw ak yéen ci saar wi di suratul falaqi, non, suratul naas du moins, autant pour moi, suratul naas yi nga xam ne mooy saar bi mujj ci alquran, di sorat numéro 114, mooy saar bi mujj ci kaamil bi. Parce que bee passé, sunu jotaay bee passé, man ak yéen ñoo ngi woon ci suratul falaqi, jàng nañ ko ba mu jeex, daal di génne jàngat yi, expliquer sorat bi, wax la également importance yi ak njëriñ. Te la ñu waxoon fële rek ci ay njëriñ mooy valable ci suratul naas yi, parce que suratul naas ak suratul falaq moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole jàngale, wax la mérite yi, wax la njëriñ yi. Donc ñun bi ñu waxee mérite yi, wax njëriñ yi ba noppi, dañ doon expliquer saar wi. Waxtu wi yem fam yemoon. Tey incha Allah ñu war a taxaw spécifiquement ci expliquer de manière détaillée suratu naas yi, jëm koo firi, wax ak nit ñi ci philosophie bi, ci importance bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko ko. Loolu moo tax dañ koy jàng ànd ak yéen. Sama benn xarit bu dëkk Ndar, maa ngi koy ñaanal jàmm. Keroog dañuy wax téléphone, mu ne ma: "Oustaz, gis naa ne Falaq ak Naas moom bëgg nga ko lool, Falaq ak Naas moom bëgg nga ko lool, li nga ciy wax bari na." Ma ne ko: "Waaw, man de sama borom Yàlla daf maa xamloo importance yi mu am. Li ma gën a gëm ci alquran ñu koy musloo mooy Falaqi ak Naas yi. Te bu dama leen di fàttali toujours ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab julit mënta musloo lu leen ëpp doole." Loolu dafa am solo, loolu message bu am solo la boo xam ne daa war a siiw. Kon saar wi, mbokk yi, lu ci Yàlla wax, loolu la ñuy def tafsir tey, lu ci Yàlla wax. Bismillahi rahmani rahim. Baada audu billahi min alshaytan arrajim. Qul audu bi rabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas, min charri alwaswaasi alxannaas, alladi yuwaswisu fi suduri nnaas, min aljinnati wannaas. Donc saar wi noonee las koy lan ko jànge, muy saar woo xam ne borom bi tabaraka wa taala li mu ciy wax yéeme na lool. Ñu ànd bàyyi ko xel. Su borom nee na: qul, waxal yow Muhammad, a'udhu, maa ngi muslu, a'udhu, maa ngi làqatu, bi rabbin naasi, ci borom jaam ñi, malikin naasi, di buuru jaam ñi, ilaahi naasi, di yàllay jaam ñi, min charril waswaasi, ci ayuk seytaane boobu di jax-jaxal doomi aadama ba di ko dugal ci ay problème, alxannaasi, seytaane mi nga xam ne boo tuddee Yàlla mu daw, alladi, mi nga xam ne moom seytaane, yu was wisu, day perturber, fi suduri naasi, ci xelu nit ñi, ci dënnu nit ñi, dafay ne di la perturber, di la jax-jaxal, di la déng-déngloo ngir dugal la ci ay musiba, minal jinnati, ci jinne yi, wan naasi, ak ci nit ñi. Kon saar wi ci firi moo xam ne firi mu tënku la, loolu la saar bi di tekki. Mooy borom bi dana yonante bi neel, xul, neel, a'udhu bi rabbin naasi, maa ngi làqu ci borom nit ñi, maliki naasi, ci buuru nit ñi, ilaahi naasi, ci yàllaay nit ñi, min charril waswaasil xannaas, ci mboolem jinne, rab, seytaane yi nga xam ne dañuy jax-jaxal doomi aadama yi te boo tuddee Yàlla ñu daw. Alladi yuwaswisu fi suduri naasi, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy ne sam xel di la naan defal ba defal, maanaam di la perturber, di la dugalal yeneeni xalaat yu ñaaw ngir nga tàbb ci ay tooxi doona. Ñoom la. Te Yàlla nee na ñoom minal jinnati, am na ci jinne yi ñu mel noonu, wan naasi, waaye am na ci nit ñi tamit ñu mel noonu. Mbokk yi, Bu ñu taxawee, dégg nga, décortiquer saar wi, expliquer ko systématiquement, da ngay yëg ne borom bi tabaaraka wa taala dafa tudd nit lu bari, tudd nit lu bari, di sant ne muslu leen ci. Xoolal bi sama borom Yàlla ne yonent bi: qul a'uudu bi rabbin naas. Yow yonent bi, neel maa ngi làqu ci Yàlla, maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma ci nàngam. Loolu rek am na taxawaay. Taxawaay gi mooy ndekete mbokk yi, muslaay gi gën a efficace mooy gi ñuy jàng. Loolu taxawaay bu am solo la. Dama koy faral di wax, dama daan faral di wax ne muslaay gu ñuy takk wóorut, ndax ki la bëgg a lor mën naa bàyyi ba nga nelaw mu ñëw dagg ko. Waaw, boo takkee loo xam ne kenn du la mën a njabar, kenn du la mën a liggéey, nga takk ko, dégg nga, ki la bëgg a njabar mën naa bàyyi ba ngay nelaw mu ñëw tekki la nga takk, mu ñëw tekki la nga takk ngir mu mën laa dem njabar. Kon muslaay gu ñuy monté ka démonté wóorut, dégg nga. Waaw, kon muslaay yonent bi Yàlla bi mu bëggee muslu, suñu boroom da ko ne waxal, neel nangam, neel nangam, xul waxal, a'uudu, maa ngi làqu di muslu. Loolu benn taxaw seetlu la. Ñaareelu taxaw seetlu bi mooy da ngay gis ne ci saar wi Yàlla dana nit ñi, Yàlla dana yonent bi neel Yàlla qul a'uudu bi rabbin naasi, maa ngi muslu ci boroom nit ñi. Xoolal baatu nit ñi, bàyyi ci xel, maa ngi muslu ci boroom nit ñi, maanaam ki moom nit ñi, maa ngi muslu ci kooku ngir mu musal ma ci ayu nit ñi. Muy benn, bàyyil xel. Maliki naasi, ci buuru nit ñi, maa ngi muslu ci buuru nit ñi ngir mu musal ma ci musiba nit ñi. Muy ñaar. Ilaahi naasi, maa ngi muslu ci Yàllaay nit ñi. Baat bu nekk am na lu muy tekki nag. Ilaahi naasi, maa ngi muslu ci Yàllaay nit ñi ngir mu musal ma ci ayu nit ñi. Dégg nga, muy ñett. Fii boroom xam-xam yi dañuy wax ne borom bi tabaaraka wa taala li mu njëkk a interpellé doomi aadama yi ngir ñu muslu si du jinne yeeg rab yeeg seytaane yeeg njabar ak nangam saam, déedéet, muy nit, nit ci boppam. Maanaam nit moo gën a dangereux ci moroomu nitam, nit moo gën a dangereux jaan, nit moo gën a dangereux gaynde, nit moo gën a dangereux jinne, rab, nit moo gën a dangereux bépp xeetu animal bu ne ci kaw suuf man laa lor. Nit a ko gën a danger, nit a ko gën a dangereux. Bàyyi ci xel, parce que saa buñ nee diw sàngam dañ koo jàpp mystiquement, nit a ko def. Maa la ko wax de, doo gis mukk, dégg nga, fas yi di njabar doomi aadama yi ak doomi aadama yi li ñuy teg fas yi yépp. Doo gis mukk mbaam yi di njabar nit ñi ak nit ñi li ñuy teg mbaam yi. Doo gis mukk xaj yi di njabar nit ñi, déedéet. Bépp problème boo xam ne doomu aadamaa ngi ci bëgg caa génn mu tëkko, problème boobee 99% nit a ko ko teg, nit a ko ko teg, maa la ko wax. Kon ñi gën a dangereux ci nit ñi mooy nit ñi. Waaw, booy muslu, booy ñaan Yàlla mu musal la, ci ñi nga war a gën a ñaan Yàlla mu musal la mooy nit ñi ni yow. Maa la ko wax de, nit ñi ni yow. Parce que li garaaw, li tax ma ne nit moo gën a garaaw jaan ci lor, maanaam danger yi la nit mën a indil sa moroomum nit, danger gi mën a nekk ci yow bu ko Yàlla dimbaliwut, danger gi mën a doon ci yow, jaan mënu ko, gaynde mënu ko, jinne mënu ko, rab mënu ko, nooxóor mënu ko, leneen ak leneen mënu ko. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Parce que léeg-léeg nit ki nga xamante ne nii da nga koo yéene jàmm, yéene ko salaam, di ko dimbali, di ko defal, yéene ko jël ko teg ko sa wet, léeg-léeg mooy ki lay dugal ci ay problème. Léeg-léeg mooy ki lay dugal ci ay problème. Gis nga jaan bu xaritoowul ak yow, miinu la, moom dalay teel a won ne jëlal sa matukaay, sa kaw laa jëm. Gaynde noonu la mel, maanaam lépp lu mën a attaqué doomu aadama ba nit di ci muslu indil ko problème rek, moom dalay won kanamam directement, dana naan jëlal sa matukaay, sa kaw laa jëm. Ba mu des doomu aadama. Doomu aadama mooy koo xamante ne nii day ñëw xaritoog yow, bëgganteeg yow, di la siiñ ay bëñ yu weex tàll, di la nangam nangam, fekk ay bu la jekkoo, Ay bu la jekkoo. Waaw, ay bu la jekkoo. Kon nit moo gën a dangereux ci kaw suuf yeneen xeetu animal yépp. Kon moo tax sunu borom ci saar wi mu ne bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Mu doog a ñëw wax ne minal jinnati wa naas. Waaw. Kon loolu jàngat bu am solo la. Mooy borom bi dafa ñëw interpeller, nanu ñaan Yàlla mu musal ñu ci ayu nit ñi, musibay nit ñi, bëti nit ñi, làmmiñu nit ñi, waxu nit ñi. Waaw. Est-ce que xam ngeen ne cat moo gën a garaaw njabar? Maa la ko wax de. Cat moo gën a dangereux fuuf njabar. Ki ñu njabar ba mu jàpp ak ki ñu catu ba mu jàpp, ki gën a am chance pour survivre lu yàgg mooy ki njabar jàpp. Ki njabar jàpp mën naa sonn lool, waaye moo ëpp chance pour survivre ki nga xam ne cat moo ko jàpp. Maa la ko wax. Moo tax wolof di wax ne cat bu rayul semmal. Bu rayul, parce que moom day rey. Day rey directement, ça tue. Moo tax Yàlla digle ci saar wi nañu muslu ci doomu aadama yi ci boppam, balaa ngay muslu ci jinne yeeg nit ñeeg nit, jinne yeeg rab yeeg yëf yëfaan yooyu. Bi borom bi waxee lii ba àggal, dafa ne min charril waswaasil xannaas. Loolu beneen taxawaay la. Alxannaas jinne la, seytaane la. Jinne la ci jëmmu, seytaane la ci jikko, mën naa nekk nit, mën naa nekk doomu aadama. Waaye lu tax Yàlla tudde leen xannaas mooy ñoom duñu la mën a lor fekk yaa ngi tudd Yàlla. Allahu akbar. Duñu la mën a lor fekk yaa ngi tudd Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, gis nga zikr, baatu zikr muy tudd Yàlla. Zikr, ku sama borom Yàlla baaxe nga fonk zikr, fonk tudd Yàlla lu bari, subhanahu wa taala, Yàlla baaxe na la maanaam teraanga ju rëy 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 rëy, teraanga ju rëy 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 Yàlla baaxe na la ko. Te alhamdulillah, réew mi Yàlla dimbali na ñu bari ñoo xam ne dinañ ciy góorgóorlu, en tout cas ci li feeñ, ndax bariwul koy gis ci réew mi, surtout nag fajar bu jotee, boo gisee ñuy xëy ñu bare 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 bari, seen xeetu zikir yu bare bare bari, jamono bu ñuy xëy, donc dañ koy def. Da nga leen di gis ci oto yi, ci tali bi, fu ne ñoo ngay góorgóorlu. Ña mën a yori kurus ñoo nga yori kurus, ña mën a yor affaire boobu noonu, yori numéro, ñoo ngi ko yor, seen làmmiñ yaa ngay yëngatu. Ñenn ñi ñoo ngay julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ñenn ñi ñoo ngay def istixfaar, ñenn ñi ñoo ngay laa ilaha illallah, ñenn ñi ñoo ngay nangam nangam. Boo demee ci kër yi aussi, suñu yaay yu bare bare, bu ñu jëlee fajar ba noppi, ñoo ngi toog seen sajaada ya, ñoo ngay tudd Yàlla, ñoo ngay zikr nangam nangam. Mbokk jullit ñi, zikr lu ama am doole la ci diine, te zikr mooy jaamu Yàlla gi ëpp doole ci diine. Ndax jaamu Yàlla li ci ëpp doole mooy julli, te julli mooy zikr bi gën a kawe. Wala zikrullahi al akbar, loolu Yàlla wax. Julli mooy tudd Yàlla gi gën a kawe, te julli moo ëpp doole ci diine. Zikr mooy fekk nit ci niveau 1 yóbbu ko ci niveau 100. Zikr mooy tax Yàlla yëkkati sa maqaama, yëkkati li nga xam ne mooy sa daraja. Zikr mooy tax loo ñaan Yàlla mu nangu ko. Zikr ci la la Yàlla di aare, protéger la, muslu la. Moo tax li ngay gis lu bare bare bare, yonent bi di jàngale ne képp ku xëy jàng nangam ak nangam, Yàlla musal la ci nangam ak nangam. Booy génn sa kër nga jàng ñaan sàngam, Yàlla musal la ci nangam ak nangam. Booy duggee ci oto, boo jàngee ñaan sàngam ak sàngam, Yàlla musal la ci nangam ak nangam. Loolu xeeti zikr la. Booy dugg duus, am na ñaan sàngam ak nangam, boo ko jàngee Yàlla musal la ci nangam ak nangam. Donc zikr, mbokk yi, ci laay soññ sama bopp, di leen ci soññ, nañ koy baril. Te moom zikr mën naa ànd ak lépp. Mën ngaa toog sa machine di zikr, nekk ci machine bi di liggéey. Mën ngaa toog sa oto di zikr, yor sa oto di dawal, di dugal vitesse ak génne. Maanaam mën ngaa nekk sa waañ wi di togg di zikr, di tànn ceeb di zikr, di fóot di zikr. Mën nga nekk ci sa, maanaam lépp looy def mën na ànd ak tudd Yàlla. Mën na ànd ak tudd Yàlla.
Rawatina salaatu ala nabi, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne képp ku bëgg Yàlla barkeelal la sa wërsëg, bal sax dafa ne yokk sa wërsëg, moom Yàlla moo yokk wërsëg yi. Mu ne ku bëgg Yàlla yokkal ko wërsëgam, yokk ay fanam wala barkeelal la sa wërsëg, yokk say fan, dégg nga, mu ne del bëri looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, del bëri looy julli ci. Fi mu ne nii man bu ma génnoon léegi, su ma rocc woon fii benn butéel teg ne butéel bi képp kuy wut visa wala ngay wut liggéey, boo ci sëlmuwee ñetti yoon raxasi say tànk da ngay am liggéey. Bu may génn fii sama téléphone di exploser, téléphone yi dama kar: "Oustaz, ci butéel bi laa bëgg, oustaz, ci butéel bi laa bëgg, yii oustaz, butéel bi nu may def ba am ci?" Bu ma génnoon benn butéel teg ko fii ne butéel bii day daa efficace ci mën laa wutal liggéey, butéel bii ku ci sëlmu ñetti yoon raxasi say tànk, boo wutee liggéey da nga koy am. Boo nekkoon ci benn niveau liggéey, dañ lay yokkal sa place nga gën a kawe. Fi mu nekk nii, su dee xale bu jigéen nga bëgg jëkkër, boo ci sëlmoo ñetti yoon raxas say tànk da ngay am jëkkër. Léegi balaa may génn fii ci studio bi, sama téléphone bi explosé: "Oustaz, ci butéel bi laa bëgg, nu may def ba am butéel bi?" Ñu mën a bind ci commentaire yi, di bind ci commentaire yi. Waaye yonent baa ngi nii ma leen di jàngal na yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam nee na li gën a efficace ngeen mën see faj seeni aajo, salaatu ala nabi ngi nii. Waaw, salaatu ala nabi. Xoolal, xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ñaan googu dinaa ko mos a indi benn bés, ñu ko man nañ ko. Mos naa cee jàngale lu yéeme, ay nit jëfandikoo ko, woo ma téléphone. Am na ci koo xam ne moom daa jóge ba dëkk sàngam, paas ba agsi ci man, dama damaa ñëw rek ngir ne la jërëjëf. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ñaan ga nga jàngale woon muy xasbi allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim ak la nga ca waxoon, mu ne ba ma ca jàppee gis naa ci ay résultat. Ma ne ko jërëjëf. Loolu waxi yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ñaan googu spécialement yonent bi da koo jàngale ngir mu déconnecté, ngir mu débloqué la, ngir mu génne la ci ay situation yu jafe yoo xam ne da nga cee nekk, améliorer li nga xam ne mooy sa dund. Te boo ci jàppee rek gis ci résultat, boo ci jàppee rek gis ci njëriñ. Kon tudd Yàlla mooy li gën a mën a affaiblir seytaane ci yow. Moo tax Yàlla na alxannaas mooy koo xam ne boo tuddee Yàlla mu faible. Même doomu aadama bi nga xam ne da ngaa ragal ne kii bëggu la, parce que léeg-léeg mu am nit ki nga xam ne da ngaa njort ne kii sa noon la, nit ki nga xam ne bu la gisee day mer, nit ki nga xam ne neexoo ko, yow da nga koo déranger. Te nit kooku léeg-léeg mu doon koo bokkal benn kër, léeg-léeg mu doon koo bokkal bërëbu liggéeyukaay, nga xam ne xëy gi muy xëy di la gis ci kër gi neexu ko, bu sañoon ñu dàq la wala doo ñëw. Léeg-léeg mu doon koo xamante ne nii parti politique moo leen boole, neexoo ko ci parti bi, yow suba ba ngoon jot ci pexe yoo fi génne lay def moom. Nit koo xam ne neexoo ko ci poste bii ñu la dénk, te léeg-léeg day doon koo xam ne manu leen a tàqali ko ndax yéen a bokk li ngeen di def, da ngay xëy di ko gis, moom muy xëy di la gis. Loolu dangereux la. Képp koo xam ne ragal nga ay lor jóge ci moom ñëw ci yow, li gën a efficace du ay butéel yooyu sangoog saafara yooyu laal, du téere yooyu takk. Li gën a efficace mooy di tudd Yàlla boo ko gisee, di tudd Yàlla. Waaw, di tudd Yàlla. Allahu akbar. Saa yoo ko tegee sa bët rek, ragal nga ne njort nga yii ma tudd rek, nga njort ko ci moom rek, ne laa hawla wala quwwata illa billah. Pexe ak kattan def ak dindi nekkul ci kudul Yàlla. Loolu la baat bi di tekki. Pexe ak kattan def ak dindi nekkul ci kudul Yàlla. Laa hawla wala quwwata illa billah. Am na ñaan nag spécial gu ci yonante bi jàngale, nga xam ne yonante bi dafa jàngale ñaan goo xam ne saa yoo gisee sa noon, waaw, li waa ji ne woon nooy moytoo sa noon, loolu yonante bee ko njëkk a jàngale. Nooy moytoo sa noon, yonante bee ko jàngale. Loolu dinañ ci ñëw beneen yoon bu nu ko occasion maye. Loolu ñaan spécial la. Waaw, waaye laa hawla wala quwwata illa billah moom baat bu gàtt la te ñëpp mën nañ koo man, jarut njàng mu rëy. Boo gisee nit koo xam daal ragal nga ne kii sëñ bi xol bi am na yu fa nekk yoo xam ne pour man la, boo ko gisee rek ne laa hawla wala quwwata illa billah. Bu ngeen seqee ay wax, bu ngeen waxee ba nopp, bu la wanee ginnaaw di dem, ne laa hawla wala quwwata illa billah. Ci kàttanu Yàlla.
Bu soobee Yàlla dara du bàyyikoo ci moom ci ay lor, lépp lum la yéene moo cay des. Bu yeboo mu yéene la jàmm rek. Kon zikr, tudd Yàlla, dalay aar, dalay sàmm, dalay protéger, dalay sécuriser. Fi ñuy jeexale mooy wax gi Yàlla wax ne minal jinnati wan naasi, ci jinne yi ak ci nit ñi, ci jinne yi ak ci nit ñi. Kon saar wii di suratu naasi, borom bi da koo jàngale mu fees dell ak ay muslaay ngir musal la yow mi koy jàng ci bépp xeetu ay wala musiba bu mën a bàyyikoo ci doomi aadama yi ni yow, te boobu moo gën a garaaw, wala mu bàyyikoo ci jinne yi jëm ci yow. Saar wi lii lay tekki, mbokk jullit ñi, te saar yu gàtt la, ndax suratul falaqi moo ngi am juróomi laaya, suratul naasi am juróom benni laaya. Boo ko boolee lépp mu nekk 11 laaya. Maa ngi soññ sama bopp, di soññ mbooleem ñiy jot ci kàddu gi, nanu ko jàng, nanu ko jàngal seenug njaboot, nanu ko jàng, nanu ko jàngal seenug njaboot. Kon yow mi Yàlla dénk xal doom ngay nàmpal, danga bëgg muslaay ngir sa doom ji ngay nàmpal, liir bi, tegal sa loxo ci bopp bi, tegal sa loxo ci bopp gune gi, jàngal qul a'udhu bi rabbil falaq ba mu jeex, nga tifli ko ci bopp bi ñetti yoon, baa nga tifli ko ci sa loxo, raay ko mbooleem ci yaram bi. Boo ca noppee jàngal qul a'udhu bi rabbin naasi ba mu jeex, baamtu ko ba muy ñetti yoon, tifli ko ci bopp bi, mbaa nga tifli ko sa loxo bi, raay ko ci yaram wi yépp, mbaa nga boole lépp def, tifli ci bopp bi ñetti yoon, tifli sa loxo yi ñetti yoon, raay ko ci yaramu gone gi. Loolu mën nga koo defal ab xale buy doog a juddu ba keroog muy am 10 ans. Bu amee 10 ans nag, jàngal ko ko mu koy defal boppam moo gën. Kon loolu ñépp a ko mën a defal seen bopp, defal ko seen njaboot, defal ko seen doom. Te xeeti muslaay la, lu original la, lu diine jàngale, lu yonante bi alayhi salaatu salaam jàngale. Bu ko defee loolu daf ñuy noppal ci boggal yeeg téere yeeg takku yeeg yëf yëfaan yeeg jajji jajji yeeg yi xeet yooyu yëpp nga xam ne xel mu sell da ko rejeté, éthique rejeté ko, civilisation nanguwu ko, waaye yonent bi diine aussi tamit da koo tere. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yemalee wax ji, te du fi yem. Li ñuy def mooy di leen ñaanal, di ñaanal suñu bopp, suñu borom tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq ba beneen jataay ci yeneeni xeeti muslaay, ci yeneeni xeeti ñaan. Yàlla nu Yàlla nangul te aar ñu, sàmm ñu. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.